Yeah. Nice. Yeah.
Nekk rek ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen wax ni yéen a moom tey, yéen a moom bés bi. Yow daan sey la wulaay seen man xaw ma ne woon ne yi man nañ lii. Waa koñ bi, waa koñ bi, gaay leen. Man daal dama kontaan ndax mbooloo mooy doole. Bu ñu demee ba ay groupement boole seen ay xol bëgg a doorandoo, dara gën ko foor. Tanu lay nuyu nañ la, président Haalpulaar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kontaan nañ ñu wax ak ñàkk bañ a wax. Kontaan nañ ci nekkoon ñaari ñu ko di ngaayoo amul njëriñ. Bu ñu demee ba boole suñuy doole da lan dañu bëgg a xàccandoo, doorandoo, nekk benn. Man dama naan Jalaaw ñoo siy gagné. Yaay yaay laa àndal waaye monsieur le maire nuyu nañ yow, quatrième adjoint au maire, bismillah, dalal jàmm. Quatrième adjoint au maire, mais daal dañoo teral, mais teral nañu ba damay laaj Absa, Absa Diallo, ndax fii ci biir man dama ko may seetlu fekk booba seeni maawo seen naba nuyu nañ leen bu baax a baax. Tay koy doo maa ma tay koy doo bu ñu ko limee rek ñu mën ñëpp liste ba mu moo tere nga ne dañu dem gendarmerie, ñu ngi déglu, ñu dem fa di ko déposé pour ñu sécuriser ñu randonnée bi. Ñu ne préfet jox nañu pour ñu sécuriser leen, waaye ndax ñaar ñu ko fekk ci manifestation bu mel nii di ko fa diriger, dañuy bàyyi ay jàllaleel ndax lii neex na. Sensibiliser wu ñu, engagé wu ñu, ay doomu Yène ñoo ñu gunge, ay doomu Yène yu dynamique. Li ça montre que ne Yène am na doole, Yène am na jeunesse bu présent, Yène am na jeunesse bu intellectuel. Mais bu ñu jàllee loolu yëpp, dañu naan jigéen ñi ñoo xewle, dañu naan jigéen ñi ñoo fi nekk. Tey nga bañ a gërëm soo parce que taxaw na ci mu du woon ne moom camion bi du daw. Ibou Sène, Ibou Sène, dañ lay nuyu. Ak yow bu la nuyoo jox nuyu sax nuyu nañ la parce que comité d'organisation yow.
Ndox mi nii moo gën de, mais kii leer na. Appareil. Wàcc.
Di leen wax ne un maire li est responsable nii la war a def. Woote ba ku ñu xewle loxo ma ngi si wala tànkam. Monsieur Mass Mbengue, monsieur le maire, nuyu nañ la bu baax a baax a baax. Fii la Yalaaw yàgg di wër taamu ko woon, fii la Jalaaw doon wër. Am na.
Kum kontaan naa. Ñun groupe fitness club yéen, ñun ñoo ñëw fii à Toubab Dialaw pour accompagner leen, di remercier maître Ndar ak groupe bi ñu àndal. Wax dëgg Yàlla, vraiment vraiment kontaan nañu. Lépp nag à cause de maître Ndar. Maa ngi ñaan monsieur le maire mu jàpp ci groupe fitness bi, di fitness club bu yéen, di taekwondo bi, pour ñu dimbali ñu, ñu seetal ñu benn salle de sport. Vraiment maître Ndar jàppale ñu ñun jigéen ñi, ku feebaroon, ku ne amee tension wala hypertension yëpp, incha Allah ñëpp daal nekk nañ ci jàmm, feebar amatuñu ko, ñoo ngi nekk en santé. Waaw, loolu nag laa amoon ci li may wax ci le 8 mars bi. Ñun ñëpp kontaan nañu. Merci beaucoup, kontaan naa, merci beaucoup.
Ñu doy muy Yaya Seck, madame Lo, madame Ba, ñoo ñu doy si programme bi ak pulaar yi ne duñu wari kenn, waaye dañuy wari xale bi xew si jamono. Teel a xale bu dee wàcc la xam amul dara góor waaye bu wari madame Issa Seck, madame Issa Seck adi ñu ne dañ koy wëri ndax duñu dem bàyyi Issa Seck, donc duñu dem bàyyi jabaram, ñu wëri ji ko wala ci programme bi. Bi ñu jógee foofu ñu ne ba jógee ñu ko.
Waaw, ñu ngi nii si randonnée bi, macha Allah, ñu ngi dox. Waa ñun groupe Déggo bu Carrière ak cité Sëñ Babacar ak Halpulaar yi, ñuy siy gunge madame Ndiaye ak maire Massamba Mbeng. Waa ñu koy ñaanal fal bu sedd guy, macha Allah. Kontaan nañu ñun ñëpp. Waaw, kontaan nañu ñun ñëpp, macha Allah. Ñu ngi commencé randonnée bi devant la mairie ba Tubaab Jalaaw. Waaw, ñu ngi am kontaante bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Neex na, am na ambiance, am na ambiance lool. Ñu ngi nii, ñu ñëpp ñu ñuy gunge. Waaw, ñu si ànd ak Ndaar, Ndaar ñaa ñëw na, Ismaïla Faye, Kader, Ibra Diagne, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na si bés bi. Kontaan nañu torop, macha Allah, di ñaan.
Ngeen xam ne maire bi fi nekk day déglu waa këram, maire bi fi nekk lu waa këram bëgg la bëgg. Dañu wala ndax ki la faa du ne kaay leen jeex na kon dawalal di dañu. Waaw.
Waaw, pour l'instant asalaamaaleykum waa Jalaaw, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam. Di leen fàttali rek tey ni jigéen ñi moom moomee. Gis nga tey le 8 mars, gis nga nu ñu def. Waaw, man sax dama ànd ak ñoom di dox. Sama caméraman Jules, maa ngi lay nuyu. Nuyu sama gars yi nga xamante ne ñoo équipe ñoom Moussa, ñoom Ndoye yëpp, maa ngi leen di ziar. Waaw, pour l'instant nag ñu ngi nii jox jëm ñangal Tubaab Jalaaw lañ jógee. Mooy affaire boo xamante ne bu doy waar. Depuis c'est def naa c'est la première fois ñun ñu ma dund ko ak ñoom. Waaw, ànd tey ki nga xamante ne mooy Jalaaw TV.
Maaleykum, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp, di dara Tubaab Jalaaw ba ñaay xëy, parce que lii tey wàllu jigéen ñi la. Jigéen ñi ña ngi si liggéey bi, ña ngi si mool bi, nu ngi si mbali mi, nu ngi si lakku keccaa bi. Jigéen dafa mas a sonn, parce que noonu yaay la woon, te nu yaay daan naña bojj, taxan naña, dem naña géej. Loolu lépp si wàllu jigéen ñi. Yal na nu Yàlla jàppale maire ba bees bi, yal na nu Yàlla jàppale ba nu fekke lépp, ba mu fa yéen ba ka mu egga fa. Ba tax ne ñun ñu ngi ñaan jigéen ñi, képp ka la jigéen rek doon bëgg a bésab tey bi gis si sa boppa. Loola noo ñaan jigéen ñi génn leen. Docteur yaa ngi hôpital ñangal, ña ngi fi def ñiy lekk keeca, ñëppaa ngi si biir. Lii nu ngi gërëm Baye Mass a ñi mu àndal ne ñëpp, waa Jalaaw gépp, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Yal na nu Yàlla jàppale, wa salaam.
Femme, le 8 mars tey, lan ngay wax tey nga xamante ni ñooy mbokki jigéen ñi? Ak na nga gisee bis bi?
Vraiment, xanaa kontaan rek. Waaw, parce que jigéen moom dafa war di yëngatu, nekkul ne activité yi ci kër ga rek la war a nekk, mais li tam baax na si suñ ko doon am souvent, dina nekk lu ñu gënal bu baax a baax.
Ndax pour l'instant boo ngeen ko amoon, dinañ ko continuer?
Waaw, suñ ko amoon dañ koy continuer, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi def sport sans randonnée bi nii. Tout le temps dañuy xëy di dem sport, donc buñ ko amoon chaque jour dañuy gën a continuer te dañuy gën a sawarloo tamit.
Ah, tey lan ngay wax ki nga xamante ni mooy monsieur le maire?
Xanaa di ko remercier lu bëri rek, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax, di ko wax ne gis nañ ni mu jàppalee jigéen ñi, ñu ngi kontaan ci moom, ñu ngi ci ginnaawam, incha Allah.
Président ASC Xayaan, aussi tamit président championnat la Jalaaw aussi, tey nga ñëw taxawee nga xamante ne ni mooy bisu jigéen ñi. Tey lan ngay sentir tey, Isma, bi nga ànd ak jigéen ñi di dox?
Waaw, vraiment kontaan rek, di kontaan bu baax si manifestation bi. Xam ne lii bésu jigéen ñi la. En même temps di si remercier monsieur le maire Massamba Mbengue si woyofam ak dawam, wàcce ànd ak jigéen ñu Séné, jigéenu Jalaaw pour manifester la journée du 8 mars. Vraiment ñu koy rafetlu, mu une première dans la ville de Yène. Loolu daal vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ko si remercier. Vraiment xam ne sentir na askanam, ànd na ak askan waa Yène pour relever le défi. Yal na ko Yàlla jàppale si loolu.
Mais bu ma juumalee bi mooy première journée ñu def ko.
Waaw, c'est la première fois dans la ville de Yène. Lii daal Yène mu ngi koy doog am, maire boo xam ne mi ngi jël initiative di ànd ak askanam di sargal jigéenu Jalaaw. Vraiment, c'est une première à Yène. Ñu ngi koy remercier bu baax, di xam ne vraiment li mu wane nii, nee nañ cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Vraiment wane na ne fas na ne liggéeyal waa Jalaaw, waaw.
Waa tey côté tamit souvent ci li nga xamante ne ni mooy côté sport bi aussi, yéen xalaat naa di ngeen ci gën a ñaax ki nga xamante ne mooy monsieur le maire.
Waaw, côté sport bi surtout moom, vraiment gis nañ ne maire mu ngi siy dox. Déjà def na si ay jéego pour waxtaan ak njiitu réew mi pour vraiment ñu mën ko jàppale pour mu defar stade Yène bi vraiment, parce que xam na ne jeunesse bi ñoo ko jàppale te mi ngi seen kanam di leen wan ne prêt na pour jàppale leen pour seen stade bi ñu mën ko liggéey. Vraiment loolu aussi lu ñu rafetlu la. Waaw, donc ñu wax ne rek vraiment Jalaaw mi ngi commencé di évoluer ndànk-ndànk, waaw.
Mais moom dafa gis que ni bi muy commencé li nga xamante ne mooy liggéey bi, dafa woote ni bépp parti politique boo xamante ne nii pare woon nga pour jongante moom, tey ji moo gagné la ba pare ni la kaay ñu liggéey. Loo gis ci loolu?
Mais loolu lu rafet la te loolu moo war a am, parce que élection élection la. Bu passé nag ñu xam ne ñun ñëpp Jalaaw lañ dëkk, ñoo bokk Jalaaw. Dañu war a ñëw, képp koo xam ne am na loo xam luy développé Jalaaw nga andi ko, ñu boole li ñu am ak moom compétence am. Soxla nañ ñëpp, loolu la wane te et puis loolu mooy li war a am. Ñun ñëpp dañu war a dajaloo, ku nekk domaine ba nga nekk, boo amee projet nga andi, loo xalaat ne dina doxal yéen nga andi ko, ñu boole liggéey Jalaaw mu dem.
Ok, merci Isma, merci Isma. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ah, nga fàttali ma tur bi ak sant bi.
Maa Alaaji Massamba Mbengue, maire de Yène.
Ah ok, parce que monsieur le maire, monsieur le maire, affaire bu doy waar ki nga xamante ne nii mooy monsieur ak man nii di def li nga xamante ne nii ànd ak jigéen ñi marché bi. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Waa tey Jalaaw TV ànd ak yow ci li nga xamante ne ni mooy xew-xew bu rëy bi. Tey lan ngay wax li nga xamante ne mooy sa njaboot?
Waaw, maa d'abord di leen sant, di leen ñaan Yàlla sa kaw sa kanam. Mbir mi nag mbir mu yéeme la, parce que kii mooy l'organisation Journée internationale de la femme, mu nekk une grande première ñu di ko fii si Jalaaw. Nit ñi dañu daan jóge fii di dem Tëngéej di ko ak Dakar di ko célébrer foofu. Ma ne leen ren nag, comme Yàlla indi na ma léegi, dama bëgg ñu célébrer ko fii si suñu dëkk, si suñu commune. Xale yi nangul ma ko. Léegi nag ñu établir un programme important et large ci suba gi ba si ngoon gi. Loolu la ñu nekk nii di dérouler. Fi mu nekk nii ñu ngi ci randonnée pédestre bi, ñëpp teew nañu, macha Allah.
Ah, monsieur le maire, ñu gis que ne li nga xamante ne souvent mooy côté sport bi, loolu yàgg a ñaax nit ñi la aussi. Tey ñu gën xam nga ni côté boobu kenn xalaatu ci sport bi. Tey ñu lay xalaat ci sport bi. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy les jeunes talents?
Waaw, xam nga sport mooy indi wér-gu-yaram. Bon, donc léegi loolu moo tax sport lu ama am solo la ci santé, moo tax ñu organiser affaire bi. Jeunesse bi nag, lii ma la fi ñu may xaar mooy lépp li ñu waxoon ci campagne bi di ko nisar di ko bëgg muy ay infrastructure sportive. Bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw ba mu mat sëkk, te balaa yàgg dina am luñ ci gis bu soobee Yàlla.
Waaw, parce que tamit dama gis que ni li nga xamante ne mooy toujours côté sport bi, ku ci mel ni Omar Faye Des maa nga gis ak ki nga xamante ne ni mooy Isma, le président ASC Xayaan, ak ki nga xamante ne ni mooy Kader aussi tamit féete côté ASC Eten. Ma gis ñoom ñëpp tey ñu topp sa ginnaaw moo kon gars yi gën a ni côté sport moom xalaatuñ ci que ni Baye Mass dina ci gën a taxaw.
Waaw, xam nga yéen yi ay dëkku sport la. Fii ñëpp sport la ñu xam, muy lii di régate, lii di bëre, lii di lamba, lii di football, lii di basket, lii di handball, lépp ngi fii. Fii Isma bi ngay wax, ñoom ñoo fi yoroon mbootaayu club randonnée de Yène. Donc ñoom dañu daan dem ba bitim réew, ay Tëngéej, Dakar, di fa def ay randonnée. Sport la, les jeunes aiment le sport et ils le pratiquent à tout moment. Donc ñun lépp li nga xam ne lii lu ñu mën la ci pour gunge leen ci pour sport gën a développé, dinañ ko def te ñoo ngi ci, incha Allah. Sport rek laa xam, ku ma fekk ci sport fekk ma ci lu ma man. Donc loolu lépp lu ci nit ñi bër ko organiser, dinaa leen ci accompagner, waaw.
Li ma gën a neex, li ma gën a jaaxal mooy c'est la première fois yéen ñu gis maire boo xamante ne nii comme d'habitude dafa ànd ak li nga xamante ne mooy njabootam nii oyefe nii.
Ah, nga ne merci, merci.
Comme par exemple tey c'est la première fois ñu gis maire boo xamante ne nii tey ànd nag équipe am wala Di def li nga xamante ni mooy marché bu mel nii. Tey askan wi kontaan nañu parce que gis nga ni wàcce nga sa bopp, marché ak ñoom, am nañu amatuñu li nga xamante ni mooy ci nga xamante ni ci yow. Ñu ngi lay ñaanal yéen bi ngay wax li nga xamante ne ni mooy jigéen ñi.
Waaw, mais xanaa kontaan rek. Je crois que monsieur le maire bu waxee ba pare, ñun amuñu si kàddu. Li ñu war a wax yëpp wax na ko. Ñun li ñu mooy moom la ñuy gërëm parce que gis nañu engagement am auprès de la population de Jalaaw. Gis nañu aussi ni mu bëgg a taxawoo jigéenu Jalaaw. Moo tax tey bu ñu ooyee randonnée pédestre, moom mu def déplacement ñëw ànd ak ñun. Man jàpp naa ne ñun ñoo ko remercier moom. Et que aussi ñu aussi wax leen ne nañ taxaw ak ñoom.
Waaw, lii tamit boo ci doon boole mag ñi day baax ci ñoom.
Mais comme ni nga monsieur le maire waxee sànq rek, je crois que ne lii dafa nekk loo xamante ne après dañ koy instituer au niveau de la mairie. Comme ça ñu xool au moins de façon périodique nan la ñuy fexee ba ñuy dajale nit ñi, moo xam après boo en fonction moom propre moom di ànd ak nit ñi vraiment dox yoo xamante ne au moins day tax seen yaram daal, incha Allah.
Waaw, gis ngeen ba tey maa ànd ak gars yi di dox nii. Gis nga ñi nga xamante ne nii mooy jigéen ñi, tey ñuy nekk la journée de la femme. Waaw, muy affaire bu garaaw.
Monsieur le maire, bëgg nañ la. Te doo doon ndaw ak ko liggéey. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nga àttal yéen bi. Yéen bi nii na borom. Waaye Jalaaw la ñor. Da nga ne Jalaaw, da ngeen ko dénk. Dinaa defar beneen combat. Jalaaw da ngeen ko la. Dinaa am équipe bu dynamique. Wala yéen a ma ñor. Omar Faye, nuyu nañ la. Ki nga xamante ne dafa set loxo, ba ñu mën la kat dénk li nga xamante ne moo gën a diis si yéen. Nga ko déedéet. Bu loxo setee, li ko jox rek dina ko àndal. Kon nuyu nañ la bu baax a baax a baax a baax. Di la jaay. Xale yi, jeunesse bi fi yow la ñuy roy. Kon foo teg sa tànk rek, ñun dañ ko war a teg suñu tànk.
Lépp lu mu namm ci Jalaaw ak lépp lu mu fi bëgg a def, yal na ko Yàlla mottali ci barke Seydina Muhammad. Tey moom dañoo kontaan tey.
Mais introsé ma ci sa
Tey noo gisee tey ci journée de la femme bi?
Kontaan ci jigéen ñi rek, des femmes battantes, courageuses, ay ñefekat, macha Allah, gëm li ñuy def. Jigéen ñi ku yeewu mu ngi am lu muy daw di def di lijjanti, macha Allah, kontaan rek. Moom Yàlla jëm kanam. Di ñaan aussi suñu maire bi, lu mu fi mbébét yëpp Yàlla def ko, incha Allah, Yàlla jàppale ko fi mu sotti. Jalaaw ñëpp benn bopp la, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Kontaan nañ trop suñu marche bi.
Soxna Khadija, tey mu nekk journée de la femme ba pare, yow nga ñëwaat li nga xamante ne nii yor sécurité bi nga xamante ne mooy sécurité femme yi ci wàllu li nga xamante ni mooy sapeur. Khadija, lan nga gisee journée tey?
Xanaa kontaan rek, di sargal jigéen ñi encore une fois, di leen souhaiter ñoom ñëpp bonne fête, di remercier Baye Mass de passage ci invitation bi. Voilà, comme vous le voyez, ñu ñoo yor wàllu sécurité bi ak waa Croix-Rouge ak waa Kër Maître Ndar. Waaw, ñoo ngi leen di remercier yéen ñëpp, di kontaan aussi si waa DTV, waa Jalaaw TV, si yéen ñëpp ñoo ngi leen di remercier vraiment. Ça fait vraiment plaisir, voilà, que Baye Mass sargal jigéen ñi. Kontaan nañ ci trop parce que je peux dire que c'est la première fois lu doy ni 8 mai ñu génn def benn mobilisation di wane suñu mbégte, di wane suñu kontaante. Franchement, maa leen di remercier yéen ñëpp. Merci beaucoup.
Nuyu.
Ah, ñoo maa ngi lay fay, sëriñ bi.
Madame, ba tey muy le 8 mars, journée de la femme, tey lan ngay wax li nga xamante ni nan nga gisee journée bi?
Waaw, man la Seynabou Ba, madame Thierno Amadou Ba, yéen carrière. Maa ngi sant jigéen carrière yëpp, cité Serigne Babacar, Haalpulaar yéen yëpp, Jalaaw. Maa leen sant di leen gërëm. Ñoom ñëpp sonn nañ ci, waaye lépp góor ñi ñoo tax. Buñ amee tey bànneex si kër yi, ñoo ñu ko moy. Buñ ñu ko moyul woon, duñ ko mën a am. Dañu kontaan si bés bi, di ñaanal Baye Mass, ndax ñun bu ñu dëkkee yéen ba tey, ñu ngi koy def, c'est la première fois tey. Kon loolu dañ ci am kontaan bu rëy, ndax lii yëpp mën nañ ko ñaan, mu ne bu leen ko def, ndax lii mosu fi am. Waaye buñ ko ñaanee, daf ñu ko moy, jàpp si nag, ànd ak ñun aller ak retour. Kon dañ ci kontaan di ko ñaanal Yàlla, moom moo xam lu mu bugg si xolam, Yàlla na ko Yàlla defal te mu nekk lu gën si moom. Waaye yéen Jalaaw yëpp kontaan nañu. Ñun jigéen ñi dañu kontaan, dañu kontaan lool, di ñaan Yàlla gudd fan ak wér ak wérle. Ndax jigéen coon, seen coon moo war jeex si aduna bi.
Waaw, dama bëgg may ma ko ci pulaar, may ma ko ci pulaar.
Assalamu aleykum, banndiraaɓe, sehilaaɓe. Mi salmini yeen Jalaawnaaɓe fof, hay gooto mi woppaani. Kala debbo gonɗo e nder yeen Jalaaw, mbeɗen salmina ɗum, mbeɗa juuroo ɗum. Anndude wiide enen ken tampuɓe. Tampere nde ko foti gasde, koko foti gasde e rewɓe. Rewɓe kañumen ngoni ñiɓinta président ji, Jibinta imamuji ɗi, jibinta ministère uji ɗi, jibinta avocat ji ɗi. Kono noon enen poti hannde sertude tampere nde. Ken jambareɓe noon, enen ngoni fof. Kono noon kadi ɓeyden tinnaare, ken tinnoɓe hanki taw hannde araani, ɓeyden tinnaare. Machallah, jaajëf jigéen Jalaaw.
Ay, merci, merci jigéen.
Di la sargal, di la delloo sa njukkal, di wax waa UCG kontaan nañ, ndax jigéen ci domaine yëpp la war a nekk, ci domaine yëpp la war a nekk. Daal Ibra Diagne, man tey tontu woo leen ma, Baye Mass moo doxee Toubab Dialaw ba yéen, man loolu laa bëgg a xam. Lii mooy wane ne lii mësu fi am, un maire qui est prêt à se sacrifier pour son peuple, un maire qui est prêt à être là pour nous. Ñun loolu lañ soxla woon Dialaw et on l'a eu. Ibra suñu waaw bàyyi bàyyi lii lan la, ñun kontaan nañu. Foog ngeen wax bu leen demagul, président association yi soxla nañ leen, bu leen dem. Waaw, Mami Sow, bu leen dem. Da ngeen war a exprimer wu, nit ñi dégg leen, xam lan moo waraloon lii. Monsieur Tall nee na ngeen sa fi bu baax ngeen yokkaat sa doole ji, day bañ ngeen dem ñii di feebar wala seen ay tànk di metti. Kon nag suivre leen monsieur Tall. Waa échauffement yi, monsieur Saliou Sall, si échauffement yi nga bokk, tonton Issa, si échauffement yi ngeen bokk, ci ngeen bokk de. Ñun daal dañ naan conseil yi ñëpp la ñuy gërëm di leen sant, ndax ñun lépp lu ñu mën rek muy dañuy commencé tontu. Monsieur Mbaye Sow aussi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ñu dem yéen liggéey. Monsieur Omar Mbaye, ñu ngi leen di nuyu. Ñu dem yéen kaw monsieur Afa Sène. Ñu dem di tax monsieur Saliou Sall, ñu dem ñaari Ndiaye, ñu dem Jalaaw.